Possibilité doon président de la République 2024 bu ñu fa may élection yi. Amoon na possibilité. Ousmane Sonko soxlawul mu naan soxlawul ma dara ci politique, daf koo démontré. Ndax li Guy Marius Sagna naan wax jëf mooy nattukaayam. Dafa jëfe noo xamante ni waxuma la politicien, mais nit Yàlla yi sax ñaari ñi ci jëfe noonu bëriwul. Yonent Yàlla Moussa bi muy wax suñu borom nag ma defal Haaruna mi ab yonent, Haaruna rakkam la woon. Ousmane Sonko dafa xool ko mu bokkul dara jox ko nguur. Cëru suñu borom la joxe, maanaam cëru suñu borom la joxe, jox nit loo xamante sax kooku mën na ko cee lor, mais calculul loolu. Kon moom soxlawul muy taxaw naan man soxlawu ma nguur. Non, non, démontré na ko.
Fi nga ne sori na.
Lii sëñ Mbàkke si la wax.
La ne jamono bu noonu Macky jox ma temps ma génn réew mi. Kees gi la koy jox.
Lii sëñ Mbàkke si la wax rek.
Trésor ba koy këpp di ko defal.
Mooy li sëñ Mbàkke si la wax mooy dëgg. Mooy moom soxlawul mu ñuy wan boppam ne nii laa mel. Ndax wan nañu ko pare, ndax épreuve yi mu war a jaar yëpp pour war a nekk nit ku rëy ci Sénégal, jaar na fa pare. Épreuve yi mu war a jaar pour war a nekk nit ku dul fàttee ci Sénégal, moom jaar na fa pare. Ousmane Sonko bu dundam yemoon fii 30 at yii di ñëw dina bokk ki gën a jàngale ci Sénégal.
Dugg na ci taarix.
Non, c'est fini.
Dëgg la.
C'est fini.
Dëgg la.
Moom bokk na ci ñi gën a rëy ci histoire Sénégal. Waaw, te loolu ay tappaleeg ay calcul ay caaxaan du la ko may. Keroog dañoo toog ak man ak moom ak genn kilifa ñu waxtaan. Mooy de xaw ma am na baat bu mu utilisé ne autiste xaw ma autiste xaw ma.
Waaw, autiste.
Waaye tubaab ne ñaar yi bu ñuy xale sawar mën naa ne fi ñu dugal seen loxo te duñ xam ne xale sawar la. Mooy risque yi ñu jël. Mu ne moom day jaar fenn. Bu demee ba loola jàll bu koy seetaan day poser question: est-ce que kii moom la? Loolu mooy wane ne.
Nekkul ci calcul.
Non, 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 non.
Lim gëm rek lay wax.
Waaw, loolu moo war ne ñun député yi mu tànn ci rôle boobu rek ci lañ nekk. Te loolu la ñuy sant bis bu Yàlla sàkk. Mosuñoo suyuloo ay sale boulot te duñu ko suyuloo ba àdduna tukki. Ku ci nekk dafa laa bàyyi ak sa aqulaay taala. Mosuñoo woo it nañu bu diw dee ñëw taxawee leen nii wala taxawee leen nii. Bis bu Yàlla sàkk bu day ñun day wax ne nañ gën a nekk ay responsable, xam li ñu askan wi tànn ñu ne ca loola. Léeg-léeg sax dañuy yedd ne li ñu doon xaar ci nekk góor leen ci heure bi war naa fekk ngeen def ay proposition de loi nangam ak nangam. Si yooyu mooy discours am.
Ci proposition de loi yooyu.
Yooyu mooy discours am.
Xanaa doo leen proposer ñu tout ce qui est coalition de parti politique
ñu jeexal ko ci réew mi.
Ah, il est temps de.
Ah.
Boobu d'accord naa ci.
Sëriñ bi loolu.
Xam nga sax loolu sama.
Loolu na fi jóge waay.
Xam nga sëñ Omar, man gëwuma ko. Sëñ Omar, man gëwuma coalition. Man gëwuma ko ndax xam nga Yàlla dafa dogal. Ñun ñuy politique nekk ci département yi ak communes yi xam nañ ne coalition lu ko gën nekk arnaque politique amul. Ndax ñun bu ñu wax coalition Diomaye, président son excellence président Bassirou Diomaye xam na ne coalition président Diomaye amul département Mbacké fa ma dëkk man. Ñun 602 bureau de vote la ñu am, amul benn bureau de vote boo xamante ni membre coalition boo fa nekk di siège, lépp membre Pastef authentique ñoo fa nekk di siège. Xaw ma benn membre coalition boo xamante ni suñ fond de campagne wa ilaa suñ financement campagne ñëw na joxe benn dërëm. Kon ñun bu ñu wax coalition xam nañ li ay arnaque la ak escroquerie politique la. Moo tax expérience boobu am nañ ko ndax 2022 ñaata député ñoo mbubboo suñ parti ak ora Ousmane Sonko falo. Te député yooyu ñoo gën a taxaw bi ñu tëjee Ousmane Sonko taxaw assemblée nationale di ko saaga. Kon trahison yooyu alhamdulilah bi nga ko comprendre bi Yàlla dogalee président Bassirou falo mu ne Pastef lay demee comme législatif. Ndax tey imaginer loon ak coow politique bi ak trahison yi Ousmane Sonko demee coalition bi. Ñëpp xam nañ ci tabam du xëccoo.
Waaw, du xëccoo.
Bu ñuy configurer liste yi wa ilaa bu ñuy defar configuration liste yi séentul sax cohabitation am ci assemblée nationale bi. Ndax Ousmane Sonko fu ñuy séddale poste doo ko fa gis coalition Yewwi Askan Wi. Boo gisee ni ñu defaree liste yëpp Khalifa Sall def fa lu ko neex. Mooy parce que du fekk yooyu. Moom fu ñuy defaree poste, xoolal législatif 2022. Demal nga xool liste titulaire Yewwi Askan Wi, xoolal ñaata membre Pastef ñoo ci nekkoon.
Waaye.
Top 10 yi mel moom nga ci gis Diomaye Marie Ange.
Waaw.
Ñi ci des ñëpp ñeneen.
Ñëpp ñeneen la.
Ousmane Sonko du xëccoo du laaj.
Tubarkalla.
Ay jikkoy sang la. Seydina Abubakar Sadiq mooy suñu mbir mi ku koy laaj kenn waru la ko jox.
Duñ ko jox.
Jikko yooyu bokk na ci li tax ñun ñu taamu ko. Te ku ko xam di nga xam ne nguur fii la ko teg. Nguur terewu ko nelaw.
Dund ko de.
Non, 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 non.
Maa ngi koy gis sànq sax bi mu toogee ci siis bi fexe na ba wàccee ko. Daa kaay woon ci moom xaw ma ba xam wala daa bëggoon a tolloo ko mu toogal.
Xam nga daa bëgg a toogee noonu rek.
Mais boobu il balance bi la doon bañ ñu waxaat.
Ah, balance bi.
Ah, loolu la ko seetlu rek.
Waaw, mais moom nguur Nguur tiitlu ko.
Dama cee yem rek, dama cee yem.
Mais nag teewul sëñ bi barkeelu na sànq ci Abdourahmane bi muy kii.
Waaw.
C'est-à-dire?
Stage bi ñu defal ministre yi.
Non, xam nga ñoom ñoo ko moomale moom rek, ñoo ko moomale, mais man damaa généraliser. Xam nga suñu xaarim, man wax naa ko, waxati ko, Yàlla dafa dogal biñ dissoudre parti bi, dañoo def semaine de la libération, ndax boobu parti bi mënut def benn mouvement. FRAPP ak CPS tëral genn kuréel tuddee ko semaine de la libération. Semaine de la libération bi dañoo permettre ñu dem fépp ci Sénégal, doon seeti famille victime yi ak famille détenu politique yi. Loolu boo ci jaaree, maanaam nga gis, nga rencontré ay nit ñoo xamante ni mënatuñoo yëngal cër ci àdduna, maanaam biti Sénégal boo leen ko doon fajee dootuñu tànnee ci àdduna, te leen ko teg passif la. Man dem naa fi Goudomp, dem fi Bakel, dem fi Ziguinchor, fu ma demul ci Sénégal amul. Am na journée boo xam ne maa ak Abdou Khoudoss mi àndoon ak président El Malick Ndiaye mii ak ñoom Alpha Ba. Keroog Géejawaay lañ ngeen nga dañoo xëy suba 10 heures parce que ba 22 heures ñu ngi Géejawaay di wër famille yoo xamante ni seen parents yeeg seen nangam yi ñu ngi ci prison yi. Kaba Diakité mii ci la bokkoon, demoon nañ seen kër, dem kër ñoom Djamil Sané, te ñooñu ñëpp Macky Sall moo leen tëjoon jamono yooyu. Am na ñoo xam dañ leen tëj jamono yooyu, seen papa ci biir prison bi la faatoo. Am ñoo xam dañ leen tëj, seen yaay ci biir prison bi la faatoo. Loolu bu Pastef rayante ci circonstances yooyu bu jot nguur gi, yow ñu jox la ci ay poste de responsabilité, war ngaa xam fi Pastef jaar.
Dëgg la.
Kon question bi sut na ki nga ko moomale, sut na ko. Am na ci ministre Pastef yoo xam sax ci question boobu ci lañ bokk.
Ah oui.
Moom dañ leen war a defal stage, fàttali leen fi Pastef jaar ba jot nguur gi. Dee tax ñoom ñu xam lourde responsabilité yi nekk ci seen kaw. Kon mbir mi ëpp na Abdourahmane, egg na ba ci son excellence président Bassirou Diomaye, egg na foofu. Maanaam mbir mi ëpp na Abdourahmane, maanaam fi Pastef jaar. Gis naa Abdou Karim def benn musée pour léeg-léeg ay Abdou, ay Ousmane Sonko dañ fay def, dañ fay def, mais musée bi war na ko gën a yaatal. Pastef li mu dund ëpp na loolu. Jaar-jaaru Pastef, ku ko xam boo cooree benn poste de responsabilité, buñ la ko dénkee doo nelaw. Te di Xaadim Bamba Diagne di wax ne booy wut nguur ba benn bakkan faatu ci, waroo nguuru. Mais nag benn bakkan faatuwut, ñaar faatuwut, te di faatu man gëm naa ne ëpp na ay centaine. Waaw, ndax Pastef xam nañ ci lu bëree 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 bëri, xam nañ nit ñi sacrifice yi ñu def, ndax dañoo nekkoon ci kër bi, xamoon dëgg-dëgg fi mbir yi di xewe, ba pare dem fépp ci Sénégal tamit.
Ñu nar a bàyyiwaat xel ci ñoom, ci ñaanal leen la set bu ñu jëm, te ba tey gisaguñu enquête, xamaguñ ndax danañ yegg ci lijjanti loola. Loolu des fii.
Mais Espérons dinañ ci egg, ndax it jàpp naa ne du mbir bu ñu war a fàtte, du mbir bu ñu war a bàyyi noonu. Man d'accord naa baale. Loolu ku Sëñ Tuubaa di sama am munu am xolu fayantoo, ku nekk taalib Sëñ Tuubaa sax munu am xolu fayantoo, ndax fi noonu jaar ak moom yëpp, bi mu wàccee Ndakaar li mu njëkk a wax mooy jéggal naa ñëpp. Mais Sëñ Tuubaa dafa xam ñu ko tooñoon mu jéggal leen. Ñun dañoo xamagul ñen ñoo ñu tooñoon, ndax ñi ñu tooñ ba léegi reconnaître ko ne ñoo ñu tooñ, te ñu ngi continuer di ñu saaga. Excellence Diomaye moo taxaw, ñëpp di ko dégg, mu ne bala ngay baale xam lan ngay baale.
Ko wax loolu?
Président Bassirou Diomaye.
Ah.
Waaw, bala ngay baale ñu xam lan ngay baale. Kon ñun Ba ñu ñëw baale, ba ñu ñëw baale, mais nag ku ci nekk na nga assumer la nga defoon.
Xanaa yàgg na bi mu koy wax.
Buy baale di am, ñoom seen famille yi nañ baale, famille yi ñu tooñ ñoo am droit baale. Kon jàpp naa ne justice moom lu mënul ñàkk la, te suñu mandat bu ñu ko defee ba mu jeex, te gisuñ dignitaire yenn yi taxaw ci kanamu baar bi layoo ba Sénégal yi xam ne lii ñoo ko doon recommandé, dinañ layoo famille victime yi bëri.
Foo jàpp ne fa la sooxe?
Ah, fi ma jàpp ne fi la sooxee kay mooy fi Sénégal yëpp gis, mooy ci justice bi rek. Changement bu war a am moo amul. Changement bu war a am
Mooy bale gi mu doon wax keroog wala?
Changement bu war Waaw, changement bu war a am, bu amoon lii lépp du am.
Raxas bi boobu.
Changement moo amul, ndax révolution da nga koy ñeme.
Nga koy ñeme.
Waaw, da nga koy ñeme. Donald Trump am na expérience boobu, faloon na di am na démocratie, ñu raxas ko. Bi mu ñëwaatee falo, gis nga ni def administration Trump ngay dégg. Ñun bu ñu faloo xel wurtu affectation boo xamante ni Sénégal mosuñ ko fay gis lañu waroon def. Siis yu bëri ñu yóbbu la retraite. Man loolu laa gëm, ndax jël ay siis sax di leen yóbbu Tamba. Tamba ci Sénégal la bokk. Am na siis yoo xam ne waruñu war a nekk ay siis ci Sénégal, ndax liñ fa def, nit ku honnête, nit ku jullit du ko fa def. Ay Maham Diallo, Mamadou Seck, ñooñu waratuñu woon nekk ay siis. Kon ñun dañoo ñemewul changement bi, changement la ni, mais ñemewul wax en réalité. Ndax dëgg-dëgg la tudd leneen, tudd leneen. Buñ ko ñemee woon lii du am. Ginnaaw am na ba pare, mënuñ ci dara. Li ñu def rek mooy jéem a jubbanti nànk-nànk, te li Sénégal yi doon xaar ñu jëm cee nekk rek.
Te moom mooy président conseil supérieur de la magistrature.
Si.
Moom njiitu réew mi. Ma gis nga def Sonko 2029, mooy tontu li de ci diggante bi.
C'est-à-dire?
Waaw.
Comprendre ma.
Diggante xat-xat yeeg jàppal bàyyi yeeg yooyu, ma xëy rek gis na nga def Sonko 2029.
Ah, moom man xaaruma xat-xat yi am man. Sonko 2029 moom loolu dama ko gëm.